Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen safoo di suivre seen chaîne bi di Tayssir TV wala TV Tayssir. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu wér a wér. Waaw, di leen wax ne comme ni nga ko waxee woon rek, seen émission VAR dellusiwaat na beneen yoon. Voilà, mi ngi noonu. Tey jii dafa am gars yoo xam ne dañ ko réclamé, muy émission bi fi jot a jàll, nan la ñuy def, nan la ñuy sangoo set. Waaw, loolu la ñu waxoon. Mais question yi ñu doon laaj mooy nan la ñuy, lan mooy farata yi, lan mooy farata yi. Boo xoolee, boo leen si amee seetlu tuuti, dañuy gis oustaz indi na si farata yi ñeent la. Aussi tamit wax nañ ci nan nga maanaam ñan ñoo jagoo sangu set. Waaw, bokk na ci li mu lim jigéen bu gis règle, néew, bokk na ci ki nga xamante ni da ngaa gént nga sëy ak yooyu yu ni mel, yooyu yëpp lim na ko. Voilà, mais waxul lan mooy farata yi. Waaw, incha Allah suñ toll nii si loolu la ñuy ñëw ni tey, lan mooy farata yi. Kon oustaz, salaamaaleykum yaa oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maaleykum salaam sëñ Babacar, ziar nañ la, di la wax ni la mbaa ndogu nga bu baax.
Ah, ñun siyeen yi, ñun tur Yàlla rek la ñuy dundee yaa oustaz.
Alhamdulilah, ndax it nag liggéey bi dafa war a ànd ak ndogu.
Yaa oustaz, yow est-ce que di nga faral di compter fan yi ne am ci?
Non, man nag du ma jàpp fanu koor gi, man moom koor dama cay nekk rek ba keroog ñu naan weeru feeñ na. Waaw, mais wax dëgg moom du may jàpp fan yi.
Yaa oustaz, ah loolu nga wax de.
Noonu la demee. Wallaay.
Waaw, su ma fi jógee léegi dinaa jaar si soxna si laaj ko ndax.
D'accord, amul problème, incha Allah.
Oustaz, kon ñu ngi lay dégg.
Gannaaw ba ñu waxee ñi nga xam ni ñoo war a def sangu set, wax li farata yi, kon nag li mbokk yi laaj it jaadu na ñu wan leen nan la ñuy sangoo, ndax loolu it dafa nekk loo xam ni lu mënul ñàkk la ci jullit bi pour mu xam ko, rawatina muskàllaf nga xam ni am na période boo xam ne boo ci xasee toll càngaayal set daf lay war, ndax du jàpp moo lay war wala tiim, mais sangu moo lay war pour nga mën a laab. Kon nag jaadu na ni ñuy jàngalee jàpp di ko jàngalee tiim, ñu jàngalee noonu sangu. Kon incha Allah tey dinañ jàngal nit ñi ni ñuy sangoo ba ñi ko xamul woon xam ko, ñi ko xamoon fàtte ko it ñu mën leen a fàttali, ndax Yàlla moo ne woon fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, ni yent bi na nga fàttali, ndax fàttali nag dina jëriñ jullit yi. Kon nag incha Allah foofu la ñuy dem ak yéen incha Allah. Mu mel ni dañu ni booy sangu, surtout nga yor siwo boo xam ne dafa ubbeeku, da ngay yéene càngaay li ba pare, da ngay yéene ni da ngay sangu dindi sobe wala da ngay sangu ngir laab, ndax dañ ni yéene mooy jiitu ci lépp loo gis. Léegi boo yéenee ba pare, sa loxo bëgguñu nga jël ko rek nga dugal ko noonu ci biir siwo bi, ndax xamuñu ndax sa loxo taq na wala lan. Moo tax sa loxo dañuy bëgg nga dékk ci suuf, nga raxas ko ñetti yoon ba mu set, ba mu wóor la ni set na. Ndax bu fekkee ni sa loxo da nga ko ñëw rek dugal ko noonu ci biir siwo bi, ndox mi mën naa daal di taq, te bu ndox mi taqee laabatul, te bu ndox mi laabul dootul mën a sangaay. Ndax cangaay dañ ni ndox mi dafa war a laab, lam yataghayyar lawnuhu aw taamuhu aw raihatuhu, couleur bi warul changé, xet gi warul changé, cafka gi warul changé. Kon bu fekkee ni sa loxo dafa tax nga ñëw dugal ko noonu, dina changé couleur bi wala mu changé cafka bi. Moo tax dañuy bëgg nga dékk ko, raxas sa loxo ba mu set. Boo raxasee say loxo ba mu set ñetti yoon, nga commencé nag liñ naan xobbeeku.
Yaa oustaz, est-ce que mën nga ñu leeralal lan mooy xobbeeku?
Mooy raxas fi tàmbalee sa jumbax ba ci sa bëti oom, nga raxas ko kanam ak ginnaaw. Soo raxasee foofu ba pare nag nga commencé def jàpp benn benn, mooy nga gallax ndiku benn yoon, sarax ndiku benn yoon, sëlmu benn yoon, raxas sa loxo ba ci sa conc bu ndijoor bi benn yoon, jël bu càmmoñ bi raxasaat ko ba ci conc bi benn yoon. Boo agsee ci sa bopp, da ngay jël ndox mi nga xëpp ko sa biir bopp, yëngal ko bu baax ba ndox mi dugg. Boobu ñetti yoon nga koy def. Nga jëlaat ndox it raxas sa nopp, biir geeg biti bi, nga def ko ñetti yoon. Après nag dañ la ni da ngay xaaj sa yaram, da nga koy xaaj ci digg bi, nga jële côté ndijoor bi fi ko dalee ci sa digg bopp, nga raxas ko ànd ak côté ndijoor bi, raxas ko ba ci sa tànk, nga raxas tànk bi. Nga jël côté càmmoñ bi raxas ko ànd ak côté càmmoñ bi ba ci sa tànk, nga raxas ko. Waaye nag boo xësee raxas sa li dagge sa jumbax ba ci sa bëti oom ba commencé jàpp benn benn, waratoo raxasaat sa awra.
Waaw yaa oustaz, la moo tax sa loxo warta laalaat sa awra, la moo waral loolu?
Ndax sa loxo bu xasee laalaat sa awra rek, li nga doon def yàqu na. Kon côté boobu it ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax boo xasee raxas sa jumbax ba ci sa oom, ci ngay raxasaale sa awra ba mu set, nga soog a continuer nag def jàpp jàpp benn benn bi. Noonu la ñuy defee sangu set incha Allah, pour mbokk yi gën ko bàyyi xel.
Ndax it farata la ci jullit mu xam ko, ndax loo xam ni bu fekkee ni da nga tëdd gént ba gis maniyu wala ngay fo ci sa awra ba gis maniyu, sangu moo lay daal di war, ndax du doon loo xam ne jàpp mooy dindi sobe sa, mais sangu moo koy dindi. Bu fekkee jigéen bi nga xam ni dafa gis règle, wala jigéen bi nga xam ne dafa amoon doom ba deretu wasin gi dagg, kooku it il fallait que jàpp du ko doy, sangu moo koy doy. Kon nag mbir la moo xam ni ni jàpp nekk farata ñu war ko xam, tiim nekk farata ñu war ko xam, noonu la cangaay nekke farata ñu war ko xam. Ñu koy bàyyi loo xel mbokk yépp, xam ni it lii lañ leen indiloon tey ci seen émission VAR, pour bu ko defee mbokk yi bàyyi ko xel, mën a xam ni ñuy sangoo incha allah.
Waaye yow Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax si leeral yu am solo yi nga indi, wante yéene nga njëkkee. Waaw, ndax boo paree sangu rek da ngay dem julli ji direct wala ci biir?
Waaw, boo xasee sangu sangu farata ba pare kay laab nga, man nga dem nga julli ci julli yi ñu ci bëgg a julli.
Ndax lan?
Ndax bi ngay sangu da nga yéene dindi sobe, sobe nga yéene dindi pour laablu. Soo xasee laab ba pare nag man nga dem julli ci. Mi ngi mel ni jàpp rek, booy jàpp da nga yéene jàpp, mais doo yéene julli. Soo jàppee ba pare ngay dem yéene julli, mais booy sangu it da ngay yéene laab. Soo sangoo ba laab ba pare nga dem julli ci.
Waaye yow Oustaz, waa di la jaajëfal beneen yoon. Waa dañuy faral di déglu ñeneen ñi des fois ñu ne boo xoobee ko rek nga tooyal sa yaram bi yëpp, bomb ko lépp wàcc sans autant que nga def jàppal benn benn, foofu tamit am nga sangu farata. Oustaz, la nga mën a indil ci loolu?
Waa, xam nga ixtilaaf dafa bari ci téere fiq yi. Kenn moo waral dañ naan la bul nit bu mu wax rek nga àtte ko, ndax amaana mën na gis téere boo gisul, mën na yër téere boo yërul. Moo tax fi nga yem rek nga sañ a mën a àtte. Keneen ka jàngale loolu it, kooku it fa mu ko gis dina la man ni lii fii laa ko gis, ndax xam-xam dafa yaatu, dafa yaatu trop trop. Moo tax càngaay li dafa bari ay façon. Boobu noonu am na boroom xam-xam yu ko wax ni man nga def loolu, boo xobbi ko ba pare rek nga raxas sa yaram yëpp ba mu mat. Am na it ñu jàngale ni bii, te it ñi ëpp it ci boobu la ñu jàngale, mooy bi ma joxe sànq.
Waaye yaa Oustaz, boo xoolee dëkk bi ñu nekk, rawatina Maroc, Dakhla Sahara bi, ñu si bëri ci mbokk yi dafa am si ñoo xamante ni ci àll bi la ñuy liggéeyee. Voilà, ñoom dañuy liggéey ci àll bi, léeg-léeg dinañ toog 3 weer benn yoon lañ fay sangu wala ñaari yoon. Voilà, ñoom su fekkee gént dikkal na leen ba janaba war leen te amuñu ndox bu nu sangoo, su boobaa ñoom ñu war a julli, su boobaa maanaam lan moo nekk àtte bi foofu?
La daloon ñay àtte ca njàpp la moo leen di dal, ndax bu fekkee ni fi nga nekk amuloo ndox, foofu tiim moo koy remplacer. Dafay mel ni jàpp it, boo nekkee foo xam ni amoo ndox wala li nga am ci ndox da ngay tiit boo ko jàppee mën na la indil feebar, wala boo ko jàppee mën nga am ndox mu la manqué ba doo mën a dund, su boobaa tiim moo lay war. Waaye ki nga xam ni dafa nekk foo xam ni xëy na même bu amee ndox it li mu am ci ndox bariwul, moom la war a dundee, kooku it dootuñu ko wax mu sangu, dafay dem tiim yéene remplacer ko cangaay la.
Waa jërëjëf yaa Oustaz ci leeral yu am solo yooyu noonu. Waan ci biir commentaire yi dañu si am benn mbokk bu tudd Cheikh Ndak. Cheikh Ndak dafay laajte lan mooy waral koor ak aussi lan mooy waral sa koor gën a baax, tiyaaba yu yokk.
Waaw, ñuy ziar Cheikh Ndak ak question bi mu laaj. Koor, ni Yàlla farataale julli, farataale ko azaka, farataale ko aji Maaka, noonu la farataale koor. Ndax koor ci ponk islaam yi juróom la bokk. Ndax ponk islaam yi da ngay seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, seede ne Yonent bi Yàllaa ko yónni, nga taxawal julli, génne azaka, woor weeru koor, aju Maaka ci kaw soo ko mënee. Kon koor farata la, Yàllaa ko farataal. Koor nag, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: suumu tasixu, woor leen ngeen wér, asiyaamu junnatun minan naar. Mu ni koor daal day dox diggante ki woor ëllëg ak safara, koor day dox seen diggante. Kon nga jàpp ni képp ku woor te Yàlla nangu sa koor rek, koor gi mën na la protéger ba doo dem safara. Ba pare mu ni koor it boo koy def da ngay wér. Yaakaar naa loolu médecine dem na ba mujj ko trouver, ndax bari na léeg-léeg nga feebar yoo xam ne dañ lay def loo régime. Régime nag li ci gën a gaaw mooy nga dem woor. Soo wooree ba ngoon nga xool li ngay lekk, lu néew nga lekk ko, Continuer waat, yaakaar naa boobu mooy régime bi gën a gaaw. Nga gis ni kon la yent bi waxoon ñëw na, ndax nag moom wa ma yantiqu anil hawa, lu mu wax rek Yàlla moo ko ko sant. Koor it loo ci def ci lu baax Yàlla daf koy ful. Loo ci def rek Yàlla daf koy ful, moo xam naafila la, moo xam saraxe la, moo xam la ca des, lépp lu baax daal lu ñuy def ci koor. Mooy waral ngay gis koor weeru promotion la, gars yi dañuy gën a def lu baax, gën koy dolli, ndax loo ci def rek Yàlla gën la ko fulal. Kon daal koor mbir la moo xam ni bëccëg geeg guddi gi lépp yiw la. Di ñaan rek Yàlla ñu Yàlla defal yiwu koor googu. Li ñuy fàttali gars yi rek ñu gën a abonné ci chaîne bi, ndax it loolu moo koy may doole. En même temps commentaire yi ak laaj yi it ñu ngi koy suivre. Di ziar mbokk yëpp, suñu grand Ablaye Fall nga xam ni tout le temps moom it mi ngi jokkoo ak ñun di ñu wax defe leen nii, defe leen naa. Xam naa bu fi nekkoon ci ñuy doxal émission bi lay bokk, waaye Yàlla dafa fekk mu nekk Sénégal. Di ziar mbokk yi nekk Daxla yëpp, di ziar ñëpp, di ziar Soxna Awa Dia, di ziar suñu jëwriñ Ousmane nga xam ni moo fi toogal suñu waa kër maam borom Touba, nga xam ni bu ñu ko ziaree rek yóbbaale na ñëpp. Di ziar it mbokk ya nekk ca kër googu yëpp, ndax it ñoom it ñi ngi bay lu am solo ci wàllu diine gi, rawatina fii ci Daxla. Te it mag ñi bi ñuy taxawal yi ñuy taxawal lii rek la ñu bëggoon, bëgg njaboot gi kenn ku ci nekk bu demee fenn rek taxawal lam fa war a taxaw. Kon nag ñi ngi jël nuyoo bi tey ak ziar bi di ko teg ci loxoom, mu joxal ñu ko waa Daxla yëpp incha allah.
Ba tey di jaajëfal mbokk yi, di leen ziar waat bu wér beneen yoon, di rafetlu ci ñi nga xamante ni jaar nañ ci commentaire yi. Ku si mel ni Samba Ciss, Samba Ciss ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziar. Meng Malick, yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay ziar. Matar Traoré, yow tamit ñu ngi lay ziar. Waa Gaya Hawa wala Ngay Hawa, ñu ngi lay ziar yow tamit. Cheikh Ndak, yow tamit waaw, sa question réponse ñu ko. Talibé Cheikh Faye, waaw, yow tamit ñu ngi lay nuyu di lay ziar. Abdou Diop Diop, yow tamit ñu ngi lay nuyu di lay ziar. Di nuyu képp mbokk ñi nga xamante ni yéen a safoo di suivre seen émission bi nga xamante ni moom mooy Voir ci fi nga xam ne ñu ngi koy defee muy TV Tayssir. Yaa Oustaz Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di lay ziar bu wéré wéré wéré, di ko jox associé depuis France, sama sœur boobu noonu, di ko jox sama maman comme d'habitude, waaw, di ko jox caat baaw caatu borom këram, voilà, mi ngi noonu, di ko jox ñëpp, Ousmane si ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn, di ko jox sama mbokk yi nga xamante ni dañ may woo di ma encourager chaque jour ci suuf. Mi ngi noonu, gis nañ lépp vraiment, di am mbégte bu baax, di leen wax seen mbokk la woon Aboubacar ci seen émission Voir. Ba beneen yoon si beneen numéro. Salaamaaleykum.